Waaw, mu mel ni lii nii yëpp tey boo ko defaree nii rek nga ko mën a def di ko taal, ndax moyen boo xamante ni dañ ko génnee biir dëkk bi, gars yi amaguñu ko, donte nag ñu ngi liggéey bu baax a baax a baax a baax ci mbir mi. Tey lii ngeen di gis nii mu nekk ay paftan yëpp mu ngi nekkoon fii nii. Te it fii nii ku fi ñëwoon bërëb bii doyoon na waar lool sax. Gis nga gars yi niñ ko defaree, lii nii ngeen di gis yëpp fii la nekkoon, nekk ay garab yoo xamante ni ma ne ko nekkoon ay garab yoo xamante ni garab yu doy waar a waar sax, nga xamante ni bu timis jotoon kenn du fi ñemee jaar. Léegi nag am naa yaa xam ne fu la foo ci soxla rek pour lal tëdd rek war nga ko man. Gis nga ko ndeysaan, ndaw yaa ngi noonu. Lii rek mooy seen engagement. Ajuma ji moom amuñ fenn soxla lu dul liggéey dëkk Serigne Touba bii nii, Xaadim Rasul. Di ci sant tamit nag waa.